Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalaaq, di leen baalaaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di leen ndokkeel ak ci at mu yees mi ñu dugg. Yàlla def ko muy atum naataange, Yàlla def ko muy atum wér, Yàlla def ko képp koo xam ne yaa ngi tëdd tawat, Yàlla saafaral la ko, fëgg la nga jug delluwaat ci sa sago. Képp ko am aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla def ko muy atu yëkkatiku ci mbooleem doomu aadama yi. Yàlla def ko it muy atum jàmm ci mbooleem dëkk jullit yi ak ci àddina bi. Yàlla doole ñu jàmm nag ci suñu réew mi, jàmm ju bare bare, ubbi xol yi, def ci yërmande ak juboo ak déggoo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alquraanul karim, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak. Tey nag dañ leen indi laatal lu jëm ci wàllu gént, lu jëm ci wàllu tegtal yi ñu daan faral di leen koy baaxe, lu jëm ci wàllu cat. Xam ngeen ne cat man nga ne bari na lu yàqu loo xam ne làmmiñ moo ko yàq, ndax Yàlla dafa def dafa am doomu aadama yoo xam ne seen làmmiñ dafa am gaaf, seeni bët dafa am gaaf, muy gaafu bët ak gaafu làmmiñ. Am na ñoo xam ne luñ xool jublu ci ak yàq, ñu tudde ko al ain, loola day daal di yàqu. Am na ñoo xam ne luñ tudd rek loola day daal di am gàllankoor. Te bari na ci nit ñi lu am gàllankoor loo xam ne yaar yooyu ñoo leen ko teg. Te cat nag dafa doon loo xam ne lu naqaree mucc la, rawatina ci ki nga xam ne yaa ngi jàpp ci dara. Maanaa bari na ñoo tane, koo xam ne bari na ñoo tane nag moom faaw nit ñi catu la. Moo xam cat gi day dem ci sa jëmm wala sa alal wala sa liggéey boobee nga xam ne moom la nit ñi teg bët di ko tudd, yaar yooyu faaw day am. Kon nag moo tax doomu aadama bi war nay sangatu bu baax di dindi ci lu mel noonu, ndax cat moom daanaka dafa mel ci doomu aadama ni karaw di saxe ci nit. Moo tax foo toll rek danga koy war di defar, saa bu saqee rek nga dindi sànni, nga wat sànni, nga wat sànni, waaye du caaga ne benn yoon nga koy jëfandikoo rek bàyyi. Ndax ginnaaw foo toll nit ñaa ngi lay tudd, nit ñaa ngi tudd li nga am. Saa yu nekk rek mën na am gàllankoor ci sa jëmm, mën na am gàllankoor ci sa alal joojee. Liñ leen indil tey mooy ay bu siiw boobu ci wàllu cat ak ci wàllu gàllankoor, te mooy wa in yakaadu allazina kafaru la yazluquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Wax nañ na laaye jooju ci la waa Makka doon catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi Borom subhaanahu wa taala wax ko ne wallahu yaxsimuka min annaasi. Kon laaye jooju danga koy bind limu roox. Roox nag man nga ni mooy motoru lépp luy dund rek, ruux moo koy dundal. Ruux mooy li nga xam ne bu duggee ci dara loola am bàkkan di dund. Moo tax adat yépp boo koy seet adadu ruux moo ci ëpp doole, te ñaare li ci ëpp moom lañuy jëfandikoo. Am na adadu sirru nag ñu wax ne moo ëpp doole, waaye lépp lañuy jëfandikoo mooy adadu ruux, ndax am na adadul kalimaat, am na adadul xuruuf, am na Adadul ruux. Adadul kalimaat mooy limu baat bi, adadul xuruf mooy limu araf yi, adadul ruux mooy limu jëmm ji nga xam ne boo boole lépp adat ko mu jox la nangam. Ndax ruux fi mu ne boo ko adadoon dalay jox 214. Léegi nag su ko defee laaye boobu ngay bind 214. Lii daal soo ko bindee def ko xàmb di ko sangoo, day mel ne lu yeesalaat sa ruux, maanaam dalay fóot ba nga set wicc ci wàllu cat. Mag ñi daanañ ko jëfandikoo saa yu nekk, xàmb lañ ko wutaloon saa yu nekk, daawuñ ci jëlal ñaara lu bari te sangoowuñ ko. Day tink ak ruux gu am gàllankoor. Kon bu ko defee nga bindulu ko, te ka la koy bindal nag nga weexal ko. Bu fekkee yow yaa koy bindal sa bopp, na nga weexal sa bopp. Waxoon naa ci dars yi ma paase ni ngay weexale sa bopp, boo ko xoolee danga ko gis. Waaye daal ku la koy bindal moom danga ko weexal. Bu defee nga def ko xàmb di ko sangoo, lu baax la luy dindi gàllankooru cat ak ruux gu ñu tënk. Muy wax in yakaadu nga bind ko 214 te mooy adadu ruux. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon tey te aju ci àjjuma ji, di leen waxaat àjjuma mubarak. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy tasaare ak li koy yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.